La ñu tànn Baye Mass, yow la ñu tànn ci CS bi. Baye Mass ca kaw ca kaw, yow la ñu tàmm Baye Mass, yow la ñu tàmm ci CS bi. Baye Mass ca kaw.
Asalaamualeykum waa Jalaaw, asalaamualeykum sama mbokk yi Njangal. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Maa ngi nuyu imam yi, di nuyu notable dëkk bi, di nuyu xale yi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw yi. Maa ngi defal une mention spéciale jeunesse su Njangal. Ni ñi ma teetoo rafet na, kontaan naa si ñoom. Ñoo ma escorté depuis entrée village bi ba ci biir géew bi, ñoo ma escorté. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi gërëm Soxna Anta, di gërëm madame Ndiaye, di gërëm suñu partenaire bu ñëw fii pour fas yéene noo jàppale te falawguñu, un homme visionnaire boo xam ne bi société bu mag a mag la yor, mën a créer emploi, mën a def une formation pour la jeunesse. Loolu dañ koy soxla. Ñu ngi koy gërëm, di ko sargal. France la jóge, léegi la yëgsi, demul Dakar, dafa jubal fii. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di ko saluer au passage. Maa ngi defal une mention spéciale organisateurs yi ak responsable politique yu Njangal yépp. Kii ci jiitu nekk Ibra Diagne, su ma ko waxee boole na ñépp, ku lim juum. Maa ngi leen di gërëm yëpp, di leen sant. Maa ngi gërëm waa ànd taxaw yéen Jalaaw. Maa ngi beral ngërëm El Hadj Sall Ndione, ndax ñoom Ibra wax nañ ko, liñ ko fi wax yépp ñun ñoo ko waral, parce que ñii koy giiñ musiba, c'est des gens aigris, parce que ñoom ñëpp muy cinq candidats yëpp laa la wax, ku ci ne dem nga ca salon ngay raam pour di sàkku son soutien. En homme, en visionnaire, mu toog càmbar candidat yépp, ku ci nekk mu xool le candidat et ses qualités, xool l'équipe qui l'accompagne. Ba mu ko càmbaree, il a fait son choix sur El Hadji Mass Mbengue et son équipe. Loolu moo leen naqari, moo tax ñuy coow. Bu leen leen faale, dañoo ñànk ñànki boroom gémmiñ gi nàcc du wax jàmm. Il faut clôturer ce débat là. Li nga xam ne lii nag mooy lu leen di wax mooy ku mel ni El Hadj Saliou amul si Jalaaw. Ñaka ñii ko doon wax kii am kii Ibra Diagne teg ko léegi, ñu di ko gërëm, di ko sant. Loolu mooy dëgg-dëgg affaire bi, ndax man dem naa Côte d'Ivoire, at bi yëpp maa ngi fay dem en consultant. Ba ma fa demee, kilifa yi ma fa fekk yëpp dañu ma sumil chapeau, wax ma wax ju témoignage yu rafet ne El Hadj Saliou tey jii il a construit des milliardaires ici à Abidjan et dans tous les pays de la zone ouest africaine. Donc nit ku mel noonu doo ko am, nga war a liggéey sa réew, am ay budget yu ndaw a ndaw muy 500 millions. Ñii bu ñu déggee 500 millions dañuy def ne àddina tukki na, alors que loolu du xaalis, weccet la. El Hadj Saliou nag dañ ko soxla pour le développement de Dialaw, parce que nous on a besoin de gens yoo xam ne yi ñoo ñu war a accompagner pour que développement bi ñu soxla ci Jalaaw ñu am ko. Ku mel ni Saliou nag dañ ko soxla. Keroog wax na ma ne bu naa leen gunge ba ngeen dem ma bàyyi leen, ma ne ko loolu du mas a am. On va pas te laisser, parce que li ñu bëgg ci Jalaaw, war ko defar ci Jalaaw, ci yow lañ ko yaakaar, yaa ci jiitu te kenn du ci jëm. Parce que li leer ba leer mooy Jalaaw ku ko bëgg a développer, il faut un soutien, il faut un apport extérieur pour mën a développer Jalaaw, parce que projet yi ñu nas, koppari Jalaaw mën ko liggéey. Donc ku mel ni Saliou daf ñu ci war a accompagner ba ñu développer Jalaaw, lépp li ñu fi nisar ci lu baax ñu def ko. Jigéen ñi ñu ngi wax ay financement, loolu dama leen ci dalal seen xel, na seen xel dal. Pourquoi? Parce que aujourd'hui on a à nos côtés Soxna Anta, moom mooy champion financement des femmes. On a à nos côtés Madame Ndiaye qui a beaucoup de relations à l'extérieur, mu jóge France ñëw fii pour jàppale ñu. Donc ñooñu bu ñu lëkkaloo ak ñoom, dinañu créer dans les banques ay caution yoo xam ne yi ku fi am groupement dootoo laaj caution. Loo soxla dinañ la ko jox nga liggéey, xale yi liggéey, mag ñi liggéey, ndaw ñi liggéey, ouvrier yi liggéey, tailleur yi liggéey. Loolu nag dama leen ci dénk lu ndaw rek. Liggéey moo ñu tax a jóg, développer Jalaaw moo ñu tax a jóg.
Caaxaan waru fee am. Jigéen ñi surtout ñoom laay waxal, danañu leen jox ay financement yu doy ngeen liggéey, mais na ngeen ma bàyyil géew yi, na ngeen ma bàyyil xew yi. Xaalis bu ñu la ko joxee pour nga liggéey, développer sa dëkk, toppatoo sa njaboot, créer des richesses, loolu moo tax ñu jox la ko, waaye du def fa ci ay xel. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Ñiy wax nag dañuy wax waxi caaxaan. Mass day jaay suuf, Saliou day jaay suuf, nangam nangam. Ñooñu ñëpp c'est des gens yoo xam ne yi seen xol mooy yàqu. Da ngeen te bëgg a war a xam. Ñoom buñ ñoom ñi xam ne dañu ne pal gi daf leen jaral ñu tayle seen bakkan pour mën a fal. Mais Ibra Ndiaye, Ibra Diagne ak Afa dañu leen ko yombal, parce que dañu leen wax ne su ngeen mënee indi preuve ne Baye Mass jaay na benn terrain, ñun ñu démissionné Baye Mass, yéen ngeen dem. Te ñoom ba léegi indi ñu ay preuve. Donc ñooñu ay fen kese la ñuy def, na ngeen ko xam. Loolu moo fi am. Man du ma jaay suuf. Suuf dama ko am parce que dama sama papa laman la, sama wàllu ndey laman lañu. Ma doon na suuf, liggéey suuf, am suuf, liggéey sama alal, jënd ko suuf. Donc man ay caaxaan
Nga fanaane, yow mbaa jàmm nga fanaane, yow mbaa jàmm nga yendoo.
Donc nag li ci des mooy le combat est déjà gagné. Ñi ma àndal ak Baye Mass xam nañu ne ragal nekku fi. Le 23 janvier incha allah, on va attaquer, on va cogner et on va gagner. Kenn doo fi nekk, kenn dootu ko wax.
Doole yamul, man mii duma maye dara.
Del yor sa xiir di cawe da sii baax.
Fees naa sama place, duma xëccoo, duma maye dara.
Bul mayee dara, caw da sii baax.
Sooy wër yow Feeling Pañol.
Di leen wax ne suba ñànqay la, ah, suba waa ñànqay ñoo xamle.
Benn xale bul ma takkal bojo bojo li nga doon jaay tey.
Waa jeudi kel la jeudi incha allah, waa ñangal ñëw leen.
Yow la ñu tànn Yow la ñu tànn si sees bi.
kel incha allah. Waa jeudi ñangal yi nee nañ bu kenn dem, nee nañ bu kenn dem, dañuy ranger bagage yi. Jàngeen jëf.